Man info waaw. Fii ak 15 jours verdict bi dina wàcc. Ay waay gaynde, bëgguma leen a bloqué, waaye boo defee nii dama lay bloqué rek. Yaa ciy ñaaw rek. Man awma ci benn problème, wax dëgg Yàlla, damay continuer sama live normal. Dans 15 jours ngeen déglu ma. Dans 15 jours verdict bi dina wàcc. Ñaan leen Yàlla nag, ñaan leen Yàlla, yéen ñi bëgg Maam Ndiaye Savon, yéen ñi bëgg fu tim bi, timu Maam Ndiaye Savon bi. Du samay wax, damay joxe information. Man damay joxe information, damaa bëgg ngeen tijji seen nopp yi te déglu ma. Damay joxe information, joxe information, maanaam damay décortiquer. Neewuma lii moo am ba mu ciy jar may xuloo yee ngeen ciy xuloo man, wala ngeen ma ciy saaga, wala ma leen ciy bloqué, jaru ko, soxlawul loolu. Damay décortiquer, neewuma lii moo am. Leer na. Ki ñuy wax Zal Mbaye, géwél bu gàtt bi, bind ko taraw dis jàpp, moom moo ne Dabaax ci la bokk. Gaa yi dem jëli Dabaax. Mu ne Zal Mbaye ci la bokk, mu ne Soda Balde ci la bokk, mooy jo bu Maam Ndiaye Savon, ñu dem jëli ko. Mu xëyaat suba toog ba mu neex ko ne fuu ci la bokk, ñu woo fuu libéré ko. Est-ce que yéen a may déglu? Du samay wax. Léegi li may décortiquer mooy comme sànq maa taaloon live na leen juge d'instruction bi nekk Pikine Géejawaay nee na kat 28 personnes yii toppeewu leen dara. Ma limal leen 22 personnes yoo xam te ne bind nañ leen. Yeneen turu personnes yi dañ koo nëbb, joxewuñ ko. Mooy li ma leen wax, parce que am na ñu demoon wuy ji enquête, ñu suturaal leen, parce que amaana juge bi amagul lu ko leer wala xawma. Man loolu xawma, du ma ci àddu. Moo tax ñu suturaal leen. Man am na lu ma ci xam, falaa ciy yem, parce que samay renseignement, ñi may jox information tamit, fi may yem loo laay yem. Ndax bu ne la waxal lii, bul wax lii, boo waxee lii, bu ëllëgee duñ la jox. Mooy tëggu tama ak tëggu sémmiñ, neex benn yoon, naqari benn yoon. Mara di peuple nag du joobee noonu. Man fi ma yem loo rek laa yem. Léegi comme Salita Mbaye tuddoon na foo ci dossier bi, te fii may wax ak yow, bu leen bàyyi woon tey, dossier boobu day daal di tëj. Léegi ñoom Pape Cheikh Diallo ñu wàcce leen, au lieu de chambre criminelle lan leen di àtte, du leen àtte chambre criminelle, mais chambre correctionnelle lañ leen yóbbu. Chambre correctionnelle moo gën a sedd, nga xamante ne même pas mën na leen tëj 6 mois wala un an wala nangam wala sursis, ñu génn dem seen yoon. Léegi procureur Saliou Dicko dafa bañ, mais procureur Saliou Dicko du moom moo yëlif boppam. Procureur Saliou Dicko dafa am kilifa. Kan mooy kilifaam? Ministre de la Justice Moussa Sarr. Te Moussa Sarr dafa am lu mu waxoon bërki démb. Man information lay joxe, faruma fenn. Daf ne moom bi muy doog a falu ne moom njàmpeem la yor ak saaboom, dana fóot ba mu set, dana lenkali. Moo wax ngeen di dégg, leer na. Bu ma kenn saaga, damay joxe information, waxkat laa. Bi loolu xewee, donc procureur di ko woona ministre Moussa Sarr ne ko juge d'instruction bi ma joxoon dossier bi kat, moom nee na ñii toppeewu leen dara, ba pare ñii chambre correctionnelle lañ jëm. Man nga Moussa Sarr, yow laay déglu, ministre de la Justice. Ministre de la Justice ne ko bañal, lànkal kandaare, demal guerre, demal nga xeex ak juge d'instruction bi muy Moussa Dee. Léegi nag ñoom ñaar bu ñuy xeex, juge d'instruction ak procureur, ku leen di àtte mooy cour d'appel nañ jëm ca borom robb yu xonk yi. Buñ demee nga borom robb yu xonk yi, déglu leen ma fii, dans 15 jours àtte bi dina am, parce que foofu du yàgg. Fii cour d'appel normalement minimum fii ak 15 jours. Kon jàpp takk leen ne fii ak gàmmu résultat yi dina leer. Léegi résultat yi, dama leen di wax ñaari résultat yi, man damay décortiquer. Bu fekkee ne juge d'instruction bi moo gagné, ñu jox ko dëgg, ñi tukki woon jëndoon billet te jënduñu retour dañuy mën a ñibbi si sain et sauf, parce que foofu day fat.
Fuubu Maam Ndiaye Savon bi ñu tuddoon ci dossier bi day gundaandaat parce que kenn dootu ko woowati. Bamba Amar min bàyyi woon day zëlle. Saa Ngoone Biran, journaliste RTS bi, day daal di mën a zembare. Fekkee ne cour d'appel di ko la jox pouvoir bi ne ko yaa gañe nag, maanaam liy xew laa leen di wax. Xam ngeen luy xew su boobaa? Bamba Amar danaan ko taraw lis jàpp ci saas yóbbu ci kaso bi. Saa Ngoone Biram ba nekk RTS danaan ko taraw lis, xawma émission lañ koy fekk muy def, xawma ne ko ñuux ci kaso bi. Ñi jëndoon billet Saa Ngoone Biram jigéen Masiré nga xam te ne Sénégal la nekkoon, lu waaye wax mu dugg ci. Gëj naa ko dégg moom. Maa ngi lay nuyu baax Masiré, xam naa ne yaa ngi may seetaan, xam naa ne may seetaan naan Mara di Peuple ku ñàkk jom la, ndax du ma bàyyi, damay joxe information rek. Waaw, moom su boobaa Dicko da koy daal di lancer mandat d'arrêt international ndax ci dossier bi day ñëw. Alaaji Mbay Garmi, mandat d'arrêt international. Fuu bu Maam Njaay Savon, su boobaa danaan ko taraw gis jàpp yóbbu ca kaso ba mu dem toog xaar. Léegi su boobaa procédure la Dicko bu ko neexee enquête bi mën na dem 2 ans, parce que enquête bi li tax muy gudd mooy ba léegi Pape Cheikh Diallo nanguwut a wax Pape, mais téléphone yi moo cëppeel. Pape Cheikh Diallo ba léegi moom tuddul tur, moom waxul kenn, mais téléphone yi ñoo wax, muy téléphone Duudu Lamine banquier bi nga xamante ni faru Jibi Daraame la, di faru Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo moom bu ma ko comptelee ay faram ëpp na 15, moo raw càgga ji moom, waaw, moo leen raw fuuf, waaw, ëpp na ko. Maanaam sama analyse la man, sama analyse, parce que vie bi privée bi moo ñëw dugg ci public bi. Ñun am nañ droit yéey ci, am nañ droit yàbbi ci, nii la demee. Kon kay yaa xayra mulaati, man defuma dara, damay wax rek. Ah ah, déggoo ma? Non, leer na li ma wax kay, li ma nettali kay leer na naññ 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 ba mel ni midi. Ma nettali kay doom leer na naññ ba mel ni midi. Xanaa kay danga naan dangaa yéex a ñëw, mais li ma nettali kay leer na naññ. Tooñu ma kenn tey, dugguma ci gardu kenn, damay analyser ak wax li nekk ca dossier ba, la nekk ca kaw table procureur Saliou Dicko, mooy fuu bu Mame Ndiaye Savon moom turam ma nga fa. Jaajëf Pape Cheikh Ndiaye. Fuu bu Mame Ndiaye Savon dossier bi moom ma nga fa moom. Xam nga dossier jigéen ñi bu ngeen gisee tijjee kogul parce que amuñu preuve. Man wax naa leen ko fii ba tàyyi, dossier jigéen ñi bu ngeen gisee tijjee kogul amuñu preuve ba léegi nii. Dossier jigéen moom bu tijjee ko woon loxo dar gémmiñ. Aywa yaaram, bàyyil ronko ñi, dégg nga, ndax am na ñoo xamante ni du ma bëgg jékki-jékki rek bloqué la, ndax damay yaakaar ne xëy na léeg-léeg du ñu xam. Mais nag bu dee yëfu maatay la tamit mën nañ koo def. Modérateur yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Modérateur, dégg ngeen, bu ma leen avertir mën ngeen leen a bàyyi, bu ñu dëgëree bopp nga ngeen doog a def seen liggéey. Man du ma teree wax. Voilà, mi ngi noonu, parce que maa ngi leen di seetaan bu baax, maa ngi xool commentaire yi, parce que yéen rek laay déglu ci commentaire yi, yéen rek laay topp ci commentaire yi. Dégg ngeen, sëñ Bada saagawul kenn, sëñ Bada toojul kenn, sëñ Bada day décortiquer. Aywa kon bàyyil ma def la nii yow. Sëñ Bada moom wax dëgg yàlla ku ko waay waxal tooñ ko, ah loolu leer na. Yéen ñi may topp sama waa tim leer na tamit. Sëñ Bada duggul ci vie privée kenn, tooñu ma kenn, damay décortiquer. Li may wax nga ku mu naqari nga faatu fa yàllaaw, ndax kenn mënu ma koo teree wax. Dama ne fuubu Mame Ndiaye Savon dossier ma nga ca kaw table procureur Saliou Dicko. Loolu du man kese maa ko wax. Loolu du man kese maa ko wax, leer na. Mame Ndiaye Savon dossier ma nga ca procureur Saliou Dicko tege. Xeex bii nii arrangé wu leen ñoom. Xeex bii nii di procureur ak juge bi di xeex arrangé wu leen.
Bu juge bi gañee nag, mu arrangé leen. Ku tukki woon mën ngaa ñibbisi, ku toogoon mën ngaa ñëw dox nangam ak nangam ak nangam. Mais bu Dicko gañee, ñoom ñëpp ci biir nañ jëm. Ñan mayoon liberté provisoire, ñoom ñëpp ci biir nañ jëm. Bébé Rama dinaa ci ñëw suba, loolu suba laa ci ñëw. Kaa boobu du kaa bu ndaw. Lii kaa bi information bi rek laa doon joxe, moo tax ma taal loolu. Cas spécial du motif la, ay vidéo yu ma yor fii yu xewoon Maroc. Loolu yor naa ko, mi ngi fii sama téléphone. Suba incha Allah ma ba tax lépp mu dem. Man maanaa di boobu du ma waxantu. Kaaw Bébé Rama, bu leen yàkkamti, dugal naa ko, mi ngi sama TikTok. Bu ngeen demee sama TikTok di ngeen ko gis. Yéen abonné leen rek te def favori, te ba nga xamante ne bu live bi ne cur rek ngeen mën ko seetaan, parce que man lu ma wax du ma ci jaaraat te uma temps, te man du chaque jour lay taal, wax dëgg Yàlla. Waaw, man du chaque jour lay taal. Waaw, moom du chaque jour lay taal, wax dëgg Yàlla, nekk ma ci yooyu. Dama bëgg mu leer. Man information bu leer rek laay joxe, daal di pare dem. Waaw, Banque mondiale nee nañ joxe na 390 millions, xaw ma 290 millions, mais matu ko. 217 millions la joxe, parce que li ci des loolu dinaa ci ñëw leeral ci incha Allah suba. Lam joxe loolu incha Allah lu leer la. Li nga may laaj ni information la, loolu danaa ci ñëw suba. Suba incha Allah man ak yéen moom ba guddi. Suba live la spécial, suba live samedi. Suba na ngeen ma xaar nag. Maa leen waxoon 15 heures, mais gëm naa ne nii ma guddee tëdd nii parce que sport laa jógee, entraînement laa jógee nii. Gisoo sama équipement nii, si meeguma ko. Entraînement laa jógee nii, gis ngeen ni ma taqee nii. Donc gëm naa ne ba moytul dinaa yeex a nelaw, te bu ma yeexee nelaw rek damay biddanti biddanti. Waaw, parce que ñaare bu ma yeexee tëdd mën naa xaar ba julli fajar doo ko nelaw, te su ma jullee fajar, su ma nelawee bu moytul 14 heures, 15 heures laay yeewu. Donc 15 heures ba 16 heures daal xaar leen ma. En tout cas daal suba moom xaar leen ma ba 17 heures, man ak yéen la incha Allah rabbi. Moom information lu wow kongu laay teg ci taabal ci. Man xale yi may topp, man dama leen nàmpal lu wow laay teg ci taabal ci pare ci. Waaw, aw ma ci kii, aw ma ci kaa. Moom li xewoon Maroc ak lépp laay indi. Waa Thiès, waa Thiès yi ñoom Thiès moom duma leen wàcc. Bada Jama, merci beaucoup, borom jamaa yi Galsen 221, jërëjëf. Waaw, di ko tudd waay, del tudd jamaa yi ak or yi. Loolu bëgg naa ko, loolu tamit neex na ma. Jamaa yi, del tudd jamaa yi ak or yi. Waaw, loolu ça me fait vraiment plaisir, wax dëgg Yàlla, parce que dama ciy duma samay noonu quoi. Xam nga dafa baax. Waaw, xës xës business, jërëjëf. Waaw, rawati, jaajëf. Parce que fi mu toll ñiy siisu seen xol du naqari, du neex. Dañuy obligé sax quitter live bi dem, seen xol du neex bu ñuy dégg yooyu mel noonu. Donc loolu da ciy baax. Waaw, or yeeg jamaa yi, donc loolu dafay am solo. Waaw, parce que nag teraangay àdduna bët. Waaw, loolu da ciy baax. Donc or yeeg jamaa yi, donc ku mën na nga def, ku mën na nga dem wuti jamaa nga takk ko. Te nga takk jamaa ba takk jamaa mooy sa amoore jox la jamaa. Waaw, man nag sama chéri koko moom moo ma takkal bàgg jamaa bii. Léegi nag ku mën loolu tamit na nga def, na nga ko dem wuti. Te jàpp naa ne kooku moom jabar ju liggéey mënu ko, jabar juy xëy di taxawaalu moom ñuy xëcc muy raam ak yooyu mënul loolu. Xam naa ne boos yaa mooy seetaan. Ah, dégg nga, ku mën na nga def. Waaw, ku mën daal na nga def. Ku am sa jabar joo xamante ni day ñëw ne la chéri, mu ne waa, mun la fiancé, takkal la bàgg en or jamaa, jox la ko, ne la bëggatuma benn xale xool la, kooku moom yaakaar naa ne ku mën na nga def. Jërëjëf. Waaw, or yeeg jamaa yi. Waaw, na leer loolu. Ku mën na nga def. Waaw, ku mën na nga def, da ciy baax, parce que siisu maan yeeg yooyu da leen duma, seen xol di naqari, comprendre, parce que duñ foo bu fekk ñu bëgg am na ñuy bañ. Te xam nga defoo leen dara. Waaw, moo tax léeg-léeg nag da ciy baax. Waaw, vanté wu ma, mais damay kañu ci li ma Yàlla defal xéewal gi, alhamdulilah rabbil alamin, di ci sant suñu borom bu baax a baax. Ku may seetaan tamit na ma sant la Yàlla, na ma wax alhamdulilah rabbil alamin, na ma sant la Yàlla. Képp ku may seetaan ci xéewal yi ma suñu borom di defal, waaw, na may sant la Yàlla bu baax a baax a baax. Ngay live suba incha Allah 15 heures, 16 heures daal ba 17 heures, xaar leen ma suba samedi bi lépp yéen a ko moom. Waaw, jërëjëf xës business, jërëjëf. Loolu neex na ma trop, dama ciy kontaan. Waaw, or yeeg jamaay nañ ci taxaw tuuti. Waaw, ci di Biram, jaajëf. Mohamed El Rasoul, jërëjëf. Yéen xaar leen ma rek, yéen def leen favori rek. Da ngeen di dugg ci TikTok bi, dugg samay vidéo yi, ngeen def favori. Bu ko defee lu ñëw rek day wàcc ci yéen, ci yéen. Waaw, jërëjëf la meilleure, la merveille, jërëjëf. Loolu da ciy baax, lii da ciy baax, am na ci solo trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax ci xéwal yi may defal nag baax a baax. Képp ku may seetaan tamit na ma sant la Yàlla.
Na wa alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi. Waaw, jërëjëf Prince. Képp ku may seetaan rek, fi nga toog wala fi nga taxaw, fi ngay dox di dem, wax la alhamdulilah sa biir xol, sante ko Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Jërë ngeen jëf. Loolu da ciy baax, da ciy am solo. 17 heures ba 15 heures, lu ne mën naa xew suba daal, incha Allah rabbi. Moom defuma benn activité bu dul live, incha Allah, ci kàttanu sunu Borom. Je n'ai aucune activité ci kàttanu sunu Borom bu dul live, jox leen information, nàmpal leen lu wér te leer, incha Allah. Waaw, defuma benn activité. Leer na, jeex na tàkk. Suba incha Allah rabbi defuma benn activité bu dul nàmpal leen lu leer. Jaajëf, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, man moom lu wow laay teg ci taabal ji, pare naa ci. Ku mu naqari nga bu yeboo nga dee. Wax dëgg Yàlla, man de ku may saaga ak ku may noonoo, xaw ma loo may noonoo. Wax dëgg Yàlla, information rek laay joxe de. Ni mu amee rek laa koy waxee tamit, du ma ko wax mukk ba neen ban génn ne du nii wala nangam. Waaw, ni mu amee rek laa koy waxee, wax dëgg Yàlla. Waaw. Waaw, ni mu amee rek laay waxee de, wax dëgg Yàlla. Man nag ragaluma, du ma tàppet, du ma tàppet, kenn mënu ma xoxotal. Wax dëgg Yàlla, ku ma déglu moom, xam nga nit ki moom bu la neexul, sëñ bi. Waaw, bisimilah PDG, waaw. Kon mi ngi noonu. Jaajëf sama xarit bi, yow toppatoo ma temps yi, da ngay sóob rek, da ngay maslaa nii rek. Waaw, dëgg bi mooy déranger. Waaw, ñoo xam de, wax dëgg Yàlla, man moom du ma tàppet, du ma ragal. Waaw, maladie boobu moom, wax dëgg Yàlla, sénégalais la, papa sénégalais, mère sénégalais, frère sénégalais, sœur sénégalais. Jigéen a ma jur comme ni leen jigéen juree, góor ma jur comme ni leen góor juree. Je suis sénégalais 100%. Donc du ma tàppet fii. Yàlla suñu Borom moo ma def may wax, Yàlla suñu Borom moo ma def nii. Waaw, tey du ma tàppet, ragaluma, wax dëgg Yàlla, du ma ko waye di. Waaw, ku ma jàppee noon seen, yow yaay noon seen, man du ma noon seen. Xam naa sama valeur, xam naa li may jar, xam naa li may peser. Donc loolu la, man du ma tàppet. Fii laa koy waxee ba mu neex. Yàlla moo ko dogal, jox ma téléphone ak jox ma lépp, jox ma nit ñi ñu may topp di ma déglu. Waaw, te ñi may topp di ma déglu tamit, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu Borom, ñaanal leen ma rek, Yàlla bu ma juum, Yàlla bu ma tarxiis, Yàlla ma Yàlla musal ci pexe seytaane ak noonu. Waaw, ay liggéey yu bon ak yu kenn xamul, parce que duñ la bàyyi, buñ sañoon doo avancé, doo dem. Waaw, mais fekk borom njàngale borom Tuubaa jàng nañ ko, jàng nañ tamit njàngale Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam débutant. Waaw, yooyu yëpp sira jàng nañ ko. Sira moom lu waaye gàtt gàtt xam-xam ci réew mi xam ne Pape Hann yàgg na lu ko firil ak ñu mel ni ñoom. Waaw, mi nga xam ne sëñ Alaaji Malik moom la bind jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Sambay lu mu ciy nettali bëri na, Alaaji Ibou Sakho, Yàlla na Yàlla yërëm, xar leen àjjana. Donc ñun duñu ay tàppet, ñun xam nañ ne moom tout est difficile, àdduna xeex la ba mu jeex. Waaw, àdduna xeex la, loolu moom boroom xam-xam yee ko wax. Ah, àdduna doo teg lenge yi, ku jàpp ne da ngay teg lenge yi noppalu rek, yow dof nga. Àdduna xeex la ba ba nga fiy jógee, ba ba ngay dee, xeex la. Waaw, moo tax ñu ne ku ragal sooy, nga ne àdduna ku tàppet da ngay sooy, ku tàppet rek da ngay sooy. Àdduna loolu la de, ku tàppet, ku ragal da ngay sooy. Waaw, loolu la de, àdduna xeex la ba jeex, ba mu jeex, ba ba ngay dee, ba keroog ruu gi di tàqalikoo jëmm ci, xeex la, amul bàyyi. Sa noon moom day dem ba pexeem jeex, mu toog noppalu, mais du bàyyi, day ñëwaat. Donc xeex la ba. Man nag ban ma tuddee Bada, ma bëgg a nekk jullit, bëgg a nekk murit. Bisimilah, waaw.
Mu ngi noonu, loolu la lay tàggatoo gaay yi. Aduna daal, jaajëf Pape Cheikh, xeex la ba mu jeex, amul bàyyi, amul teggi tànk. Loolu lay tàggatoo. Bu kenn yaakaar ne da ngay teg leen ngay déedéet, noflaay amuti, amul sa benn noon boo xamante ne mi ngi lay jéemal dara di ko teg. Day dem ba pexeem jeex mu toog. Boo ko gisul rek xamal ne pexe yee jeex, bu amaatee pexe day ñëw. Donc fagaru rek ak fagu saayiran wa baatinan nag, pare fépp saayiran wa baatinan. Waaw, Mara du Peuple moom fii. Waaw, Yàlla ñi ma boole ñi may déglu, maa ngi ko ciy sant, di ko ci gërëm, di leen sant yéen it bu baax, di leen wax jaageen jëf. Waaw, àdduna Yàllaa ko moom, ni Lat Diop di wax chaque jour, àdduna Yàllaa ko moom, kenn moomu ko, kenn moomu ko, kenn. Sëñ Bada demul fenn, duggul ci kenn. Fii ma toog laa toog, ku joteeg man yaa ma tooñ. Dugguma ci kenn, man duma la romb sax ba nuyu la wala dara, dugguma ci kenn, sama yoon nekkul ci kenn. Leer na, xanaa maa noppalu. Bu ngeen noppalu koy defal ni man. Wutuma xarit, wutuma dara, du àndandoo, du dara, wutuma ambiance, wutuma dara. Gisoo leen ma fenn, noppalu ma, dew ma ci benn coalition. Sénégal seen yooyu ñuy def affaire gang yooyu sax, man nekkuma ci, dama cee teel a yeewu. Man li ma nekk nii, li ma Yàlla def nii, ginnaaw Yàlla maa ko liggéey ba agsi fii. Kenn promouvoir ma, ànduma kenn ci ñoom mooy promouvoir. Gars yi koo ci gis am na ku lay promouvoir ak yooyu. Man Sénégal laa nekkoon ca gëb la ga ñuy promouvoir ñii, di yëkkati ñii, di wàcc ñii. Yéen ngeen ciy teg seen bët di ko gis. Am ñu ñuy invité ci télé yi, am ñu dul invité. Damaa mës a nekk ci loolu te teewul maa ngi ko doon tàngal ba mu tàng jër. Fii ma nekk tamit noonu, maa ngi koy tàngal ba mu tàng jër. Nekkuñ ci yooyu. Àdduna Yàllaa ko moom. Gëmal sa bopp rek. Boo gëmee sa bopp, li Yàlla mën na laa may lu gën a kawe ñoom sax lanu am, ba mujj gi dañuy ñëw topp sa ginnaaw. Boo gëmee sa bopp, Yàlla mën na la may lu gën a kawe sax ñoom laa la wax, ba mujj gi dañuy ñëw topp sa ginnaaw ñoom. Pape Cheikh Diallo fii la nekkoon, ñu nekk fi, danaan invité ñëpp, mosta invité sëñ Bada parce que lan bokk ñuy ond moo tax. Musuma ko métti lu de, musuma delloo ginnaaw, musuma ragatloo, musuma yokkatloo, musuma gëmadi sama bopp. Ku mës a génn kaso, Pape Cheikh Diallo invité na la. Waaw, looloo am Sénégal di dañuy yëkkati artiste bi, wàcce artiste bi. Ay Momo Dieng yi, da ngeen a gis Aba Sow, xaw ma Aba no stress, di ko defal promotion, gisoo leen ko. Da ngeen a gis ay Bijou Ngoné di ko defal promotion, gisoo leen ko. Maanaam ñoom dafa am artistes yu ñuy fal ak artistes yu ndul fal. Sénégal day suul ndaanaan. Politique boobu moo yàq réew mi. Ba ci bongomaan yi, dafa am bongomaan yu ñuy yëkkati, am bongomaan yu ñuy wàcce, yu ñuy yëkkati, am fecckat yu ñuy wàcce. Am na waykat yoo xamante ni ñoom animateurs yooyu ñoo leen di suul ngir yëkkati benn waykat. Te dafa naqaree wax, mu mel ni Sénégal benn waykat la am, moo tax du mës a avancé. Youssou Ndour bi mu xamee loolu la noppalu, ber daaraam, toog noppalu, yor ay artistes am di leen gérer. Dégguma de, Sénégal looloo fa am. Sénégal laa nekkoon, dañuy yëkkati influenceur bi di wàcc, di jéem a wàcce influenceur. Ba ma xamee loolu, man laa noppalu, ber sama daaru bopp, toog jàpp sama njàmbur. Mais fu ma defee sortie, Sénégal yëpp dégg ma, ñoom seen xol di naqari. Fu ma defee sortie ñu dégg ma, ñoom seeni xol di naqari, may déranger. Ndax Sénégal toll naa foo xamante nii dañ naan lu sëñ Bada Kéemaan wax, Yàllaa ma ko defal, ko koy sant. Bu doon ñoom ak ñoom rek, bu doon ñoom ak ñoom rek, du ma agsi fi. Boo gëmul sa bopp doo dem. Noonu lañuy def ci lépp, ci jàngkat yeeg, ci waxtaankat yeeg, ci ñëpp noonu lañuy def. Dañuy Wally Seck war a mën a yëkkati Momo Dieng, war a mën a dem yëkkati Ibra Naajo, war a mën a dem yëkkati kee. Ku xaritoog Aadamoo yëkkati ko, war ngaa xaritoog, war ngaa mën a yëkkati sëñ Bada, war ngaa mën a yëkkati Soko. Ndax bu dee ñaaw làmmiñ, Aadamoo moo ñu gën a ñaaw làmmiñ. Bu dee traître, workat, moo ñu dàq wor. Kon luy problème bi?
Kon foofu am na problème. Mooy tax ma wax, boo gëmul sa bopp rek, am tuuti faiblesse, dan lay wàcce. Àdduna Yàllaa ko. Jërëjëf Ramata. Léegi nga intelligent, da nga leen di bàyyi ak ñoom ñëpp li ñu yor. Yow nga gëm Yàlla, gëm mbooloo bi la Yàlla booleel, nga tegu nga ci raay bi. Boo tegoo rek di nga àgg. Ëllëg mën ngaa dem a dem a dem ba ñoom la ñu yoroon, Yàlla jox la ko. Moo yow màggal Tuuba, màggal Tuuba gii télé yi daawuñu ko teg. Loolu fi la ñu fekk di màggal Tuuba gii télé yi daawuñu ko teg ba sëñ Abdoulaat meroon ci ne nan yemale RTS ak rajo ba ca Mali. Ku ne koy dagg di dugal. Àdduna Yàllaa ko moom, àdduna Yàllaa ko moom, Yàllaay maye, mooy xañe. Man zanna xayrallaahu yuxni aw yadur fa zaaka fi daareeni zu kaddir wa dur. Nit Yàlla lu mu jox nit ba nga koy yéem rek, boo gëmee sa borom te nekk ci Yàlla, mën na ba ñoom ñu mujjee laa topp. Nga gëm sa bopp nga daal di dox. Da ngay gëm sa bopp dox ba pare nga daal di jéggal ñëpp, nga uuf leen. Waaw, sa waay kay moom nangam, nga ne ko noo garaaw, doo ko fàttali sax, mais doo fàtte nga. Noonu la demee. Politique boobu moo am Sénégal de, moo tax duñ avancé. Sénégal ndaanaan du fa génn, dañuy suul ndaanaan, artiste du fa am. Ñii dañuy bëgg a yëkkati Ngaaka Blindé, bëgg a suul Dip. Moo tax Dip ku xam boppam la, Dip ku xam boppam la, bokkul ci coalition yooyu, te ma ngay émerger di avancer di dem. Maanaam boo bokkul ci coalition bi noonu la, mais dina jeex, day changer. Di courage rek yéen, bu leen bàyyi loolu, dafay jeex, dafay jógee. Invité artistes yi toog kii, ñoom télé yi nekk, rajo yi nekk, moomuñu ko di te leen faa teg ñuy liggéey di doo yemale ñëpp. Ah, mais luy problème bi? Voilà. Ah, Modou Faye, loolu dafa leer di. Man ba ma xamee loolu laa noppalu. Man mooy Hizbut Tarqiyyah nekkoon daara ja. Hizbut Tarqiyyah ñoo gën a teng kuy teng. Fetal sax génn nañ ko biir Touba, fetal sax génn nañ ko biir Touba ak i jaasi. C'est que Hizbu dañu nekk ay homme d'état secret, duñ wax lii xew ci biir. Moo tax man fa laa nekkoon, man formation boobu laa am. Xeexante bi fa la ëpp, mais tous samp nan de, dañoo samp par force. Touba ba mu daan sol bàyyi laa romb sax paay laa romb sax paay ci potu la ma doom. Yow ma jóge ci coalition yi, jóge ci gëb la yooyu, dama namm yooyu. Maa ngi ni nekk Maroc, Yàlla teral may takk ci or yi, takk ci jamaay, ñoom ñu koy gis di ko seetaan di romb. Luy xew dara tous, àdduna Yàllaa ko moom. Chacun à sa tour, chacun à sa tour, xawma à son tour. Yéen ñi dégg français, ku ne am nga sa tour. Dama ne Touba màggal gi daawuñu ko teg. Politique yii yëpp dafay jeex. Invité bongoman bi doo invité bongoman bi, invité waykat bi doo invité waykat bi, yëkkati fecckat bi, wàcce fay wecc faykat bi, invité jàngkat bi doo invité jàngkat bi, invité waxtaankat bi doo invité waxtaankat bi, invité influenceur bi doo invité influenceur. Muy problème bi. Ah, kan moo ci gën kan? Dama leen, kan moo ci gën kan? Ah, dama leen laaj. Day jeex. Benn lobby bu ndaw la bu ngeen xoolee rek ñoo ko téye nii. Billahi wallahi wa taalaahi day jeex. Gëmuñu ne ñoom day jeex. Billahi Yàlla dafa mën a maye. Yàlla buy maye dalay baddax léeg-léeg, maanaam da lay jël baddax la. Ñoom fi mu toll day jël sote la, baddax la. Tawaytu tarixal Xaw mi bi borom Tuubaa di wax ci midaat yi, nga xam te ne nee na da ko baddax. Suñ borom buy maye day baddax, da leen tëb ñoom ñëpp, baddax la ca kaw, ñu di la tiim. Yàlla noonu lay jëfe. Yàlla mën nga am sa seenu bopp, am sa lépp, mais Yàlla buy baddax noonu lay mayee, day baddax mu gaaw, mu lemal ko yoon bi lépp, taxañ ko yóbbu. Lu mën a nekk la. Li ma leen wax nii, waxtaan ma leen wax nii, jàpp leen ko baax feeg ci kanam. Lu mën a nekk la. Di ngeen ne sa waay waxoon na di leen toog émission, toog ci kàttanu suñu borom ngay toog di ko wax, am ñu ko fekk ne dëgg la. Àdduna Yàllaa ko moom, affaire yooyu day jeex. Gars yi, wasalaam, parce que dama sonn, entraînement laa jóge nii, damay ñëw dem sangu ji. Dama sonn barke Sidi Birame. Tey moom xam naa ne ba mutul live suba bi 17 heures. Waaw, live suba bi moom moytul 17 heures incha Allah. Live suba moom bu ngeen moytul, parce que nii moom boo moytul, boo moytul nii bu ma tëddee nii, non du ma tëdd sax, parce que nii moom bu ma sangoo nii ba reer damay julli. Su ma jullee ba pare, boo moytul damay xaar fajar gi jot ma julli. Su ma jullee ba pare nag def samay lawraat doo ko tëdd. Boo moytul moom heure bu ma yeewoo daal, xam naa ne fi mu toll nii moom namm ngeen kaa bi. Léegi nga kon gars yi ci kanam naa leen bàyyi ba ci kanam. Jërëjëf élément Mame Bamba, jërëjëf, merci, ci kanam. Bamba, jërëjëf, merci, ci kanam.